Dikkati na producteur gerte gi ñi ngi toog ci njàqare goo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay moo ko xëyee. Yéen kaay des média bi naan man mbay mu baaxul mi moo fa jaar. Sud Quotidien naan kon ak lu mën a am, jàppal ni kilo gerte gi day yóbbu nañ ko ci 305 francs, 65 dërëm, boole koog ay mesures yoo xam ne dina tax campagne gi jaar ci yoon. Yéen kaay des média bi moom Tribune naan ko déet, njëgu gerte gi la tax ñu yóbbu ko foofu moom moo dina ngir nëq récolte bi nga xam ne baaxul. Baykat yi musunu fàttaliku mbay mu bone nii. Tribune ay wax de naan atub ren ji moom monde rural bi ci boppam mi ngi ci menace insécurité alimentaire goo xam ni maar day taali. Walf Quotidien naan kon ak yokkute am na, yokkute goo xam ne mani la njort yi weesu woon na foofu. Le Témoin yéeni kaay mel ni ku naan ko déet déet, seeni yaa ci boppam la mu proposé woon moom moo di 60 bu manqué 2 dërëm, waaye fi mu ne yóbbu nañ kilo gerte gi ci 65 ci dërëm. État bi lu toll ci 500 000 tonnes mu débloqué gën a ngir opérateur yeeg huiliers yi. Ak lu mën a am, Las yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko ma ngay décortiquer nag benn par benn campagne bi jëm ci njaayu gerte gi. Le Soleil yéen kaay naan kon en tout cas état bi neexal na ko, kilogramme bi fi mu ne mi ngi ci 305 francs. Nguur gi ne yéet lu toll ci 74 ci milliards ciy bor mu effacé ko kay fa yàllaaxu. Campagne bi nag war a tàmbali 5 fan ci weeru décembre. ISRA d'accord ci fonds financier, ñu war a taxawal ab unité de stockage boo xam ne ay denrées alimentaires lay soxal. Yéen kaay bi naan man secteur privé local bi takku na ba mel ni say engagé wu nag ci lu ni mel. 24 heures yéen kaay naan man en tout cas yokkute am na ci njëgu gerte gi. L'info naan kon 5 dërëm la nu yokku ci njëg li, rax ci dolli identifié yee salaat nag nu mu gën a gaawee point de collecte yi nga xam ne priorité lañ ngir opération bi nag mën a jaar ci yoon. Képp kuy industriel wala ngay exportateur mënoo jënd fudul nag point de collecte officiel yi ngir nag transparence am ci, traçabilité am ci wàllu transaction yi. Fi mu ne nag daal dinañu jox priorité opérateur yeeg huiliers yi laataa nag benn pepp gerte di jóge fii ci réew mi di dem bitim réew. Mobiliser nañ ressources financières yi war ngir Sonacos mi la mu am objectif ci wàllu collecte mu matale ko. Vox Populi mel ni ku naan maan booy lim fii ngay toog de, 23 ci ay directive moom la Ousmane Sonko premier ministre joxe ngir nag jaayum gerte gi ren ji mën a jaar ci yoon, rax ci dolli fay borub campagne 2021 2022 ba ci 2023 toll ci 74 ci ay milliards. Sidi Ba, secrétaire général bu cadre bu concertation bu producteur d'arachide CCPA, naan tension tension, ndax man jortoon naa ni nguur gi ci boppam dina def lu gën lii. Waroon nan fëgg ci table bi 100 moo gënoon 350 ak 400 francs yi. Sidi nga naan ak lu mën a am, nguur gi moom ren def na diggante semence ak engrais yi, ànd nañ ceeg baykat yi, waaye nag fa ñu daanoo fi mu ne mooy ci commercialisation bi. Mu njort nag Sidi ab jafe-jafe baykat yi war koo am, ndax producteur yoo xam ne mar day taali dañ leen di signe yenn saay fang. Le Quotidien naan ko nag lu mën a am, jàppal ni état de grâce jeex na ci réew mi. Syndicat yu santé ak éducation xam leen na ni dañuy soobu ci grève décembre bii lañ koy door. Ni ki démb moom université Assane Seck ca Ziguinchor soppi nañ ko ab champ de bataille fa yàllaaxu. L'Enquête Quotidien naan kon tension, front social gi nii mu yëngoo nguur gi, tension, grève am na ci secteur bu santé ak université yi, grève am ci interne ak ancien interne yu hôpitaux yi. Salaire ak statut la ñuy revendiquer. SAES xam le ni texte réglementaire yi lañ leen ci digoon dañ ko yole. Agent yu collectivité locale yi nekk ci grève. Le Mandat yéen kaay naan kon ña doon anmalit mi moom seenu grève jeex na, tàmbali waat nañ seenub liggéey. Waxtu woowu El Malick Ndiaye dalloo na autopont bu yees ba nekk ca front de terre. Tribune yéen kaay dikkati ci reddition des comptes, naan nañu fexe ba sénégalais yi gis ca seen bopp, waaye naan ca Assemblée nationale yi ña ngi cee xaar ñu tàbbal géej fonds politique yi, waaye tam agence ak service yi nga xam ne yokk guuta dong amaluñu benn njëriñ askan wi. L'Observateur naan maan waxtu woowu moom président Macky Sall soo moytuwul mu gàddaay wàllu politique ci réew mi. Moom ancien président ba moom la wóor te des mooy du siège ci Assemblée nationale. Agenda international bi ak ñépp ñi ko dar bëgg moom président Macky Sall ñëw ci seeni pegg, li tax nag mënul siège ci Assemblée nationale. Yéeni kaay Futur Média bi naan man bul dem ndax tension ci coowal West Africa Energy li. L'enquête bi wiiri na jaari na. Samuel Sarr ñu war ko yóbbu ci deuxième cabinet d'instruction. Délégation judiciaire war a déglu Arouna Dia ak Pape Mademba Bitèye. Mazars defub audit tax ba magistrat instructeur ba war a jël ay dogal yu yees ci mbir mi. Ak lu mën a am, L'Indépendant yéeni kaay naan man fi mu ne état bi moom soulagé na opérateur yi ngeen xam ko. Libération yéeni kaay naan compte engagé wu ci salaire poste yi dootul dakkati. Le Point ak ci naan kon situation d'exception am na chambre de commerce ak industrie bu Ndakaaru la amee 2012 ak tey. Ay décision justice yoo xam ne jël nañ ko ci ne légitimul, loolee appliqué wuñ ko benn yoon. Moom Serigne Mboup saisir na nag ministre des finances ci recours administratif boo xam ne situation illégale bi chambre de commerce di dund, waaye tam impact bu bon bi nga xam ne am na ko ci seen union bi.
Waaye France at bu Yàlla sàkk ñu nattal leen ci gafa budget 4 milliards bàyyeekoo ci fonds public yi, jox ko ay nit yoo xam ne amuñu mandat bu légal, waaye itam amuñu qualité bi nga xam ne war na ngir am fonction yii ci réew mi. Faaw nag ñu saafara crise gi ngir may secteur privé mu jouer rôle am bu am solo bi nga xam ne dina ñaabar ñaabare projet bi yeggee ko yoon. L'évidence yéen kaay naan maan waxtu woowu ñoom étudiants yi day ña ngay naqarlu bu baax a baax seenub ministre doorul fayul puusul paasul gannaaw grève illimité yi nga xam ne am na ca université Assane Seck ca Ziguinchor. Libération yéen kaay naan maan ak lu mën a am, coowal Jérôme Bandiaky gi am na ñeneen ñun ca jàpp. Traque bi nag daal di wéy, yeneen ñaar ci nit yéen kaay bi naan maan teg nañ leen loxo. Suba teel yéen kaay naan maan ak lu mën a am, jàppal ni Modou Lo ak Siteu ñàkk nañ lu ëpp 4 millions ci làmb keroog bi. Tribune Sport naan maan ay daan nañ leen teg ci wàllu koppar. CNG encaissé ci ñaari mbër yi 4 millions 100 052. Siteu moom ñàkk na 2 millions 100 046. Modou Lo ñàkk 2 millions ak 6 junni bàyyeekoo ci bouteille 10 litres yi nga xam ne andi nañ ko mu ëpp, waaye tam seeni accompagnant yu ëpp ak ñeneen. Lu mën a amit, Tribune Sport naan maan xamal ne Max Mbargane déposé na Siteu démb akub recours. Moom Siteu di sàkku roi des arènes bi tàbbi ci loxoom. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.